Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu am vidéo bu am solo, am solo lool bu ñu ma yónnee, ñu ciy wane réew ma ñuy wax Burkina Faso. Nga xam ni nguur ga dogal ba ñu jël mooy xale yi yor moto yi ci mbedd mi di tayle seen bakkan, di tayle bakkanu askan wi. Au lieu ñu leen di jàpp di leen teg ay daan, dañ leen di yóbbu ci bërëb ñuy def loolu ñuy tuddee travaux d'intérêt public. Mooy lii de nguur gi da ko war a fay wala mu def ci ay moyens boppam. Dañuy woo ñooñee, bu dee ay garab yu ñuy dagg ak bu dee fu ñuy baleek, bu dee fu garab yu ñuy gor war ko defar, fu ñu war a installer, fu ñu war a setal, ñu jàpp leen indi leen fa ab diir, 10 fan, 20 fan, weer, kemtalaayu gravité la nga xam ni moom la ñu def infraction ca moto ba ñu yoroon. Loolu espèce jubbanti la, jubbanti la. Mënoon nañ leen a teg nag yeneen xeeti peine yi tamit, ndax nit ki bu fekkee ne dafa jalgati yoon, dañ koy daan. Waxoon naa leen fi ne leen réew mi li fekk indiwuñu fi daane ku teg, ku def ñu teg la lañ la war a teg. Lu ne mën nañ ko fee séentu ba mu des ak suqaliku, développement, parce que nit ñi lañu war a soppi seen comportement ba noppi. Kenn ku ci ne boo xëyee suba ci sa kër, da ngay fas yéene jub ngir nga xam ni soo ko deful mën ngaa fanaani feneen fudul sa kër. Loolu la ñu war a inculquer, la ñu war a def ci xelu citoyen yi. Kenn ku ci nekk nag, ak koo mën a doon, ak lu sa daraja kawe kawe, war ngaa yëg ne su ma jalgatee yoon mën na maa jural lu ma xamul. Kon réew mooma jël nañu benn moyen bu am solo, mooy réew ma amuñu moyen, amuñu alal. Buñ la yóbboo ca kaso ba war laa yoral añ ak reer ak ndékki, déedéet, dañuy xëy suba di la liggéeyloo, bu ngoonee nga ñibbi sa kër. Yaa xam bu guddee boo fanaanee, coono ba ngay yendoo dana la doy sëkk nelaw. Boo xëyee suba nga dellu si, te boo dikkul ñu jël si la, te buñ la jëlsee daan ya gën a metti. Loolu pexe la. Am na yeneen xeeti pexe yoo xam ni moto bi nga xam ni moom nga yor di ci def loo ci wër te def, saa yoo ci defee jéya daañ la jàpp, daan la, tëj la kaso. Te bu ñuy jël moto ba dañ koy jël yóbbu ko enchère, dañ koy yóbbu nangu ko ci sa loxo, dem jaayi ko, dugal ko ci keesu nguur. Yooyu yëpp ay xeeti daan la. Waaye bàyyi nit ñi ñuy def lu leen neex, yor moto yi di damm loxoy nit ñi, di damm tànk nit ñi, di damm seeni tànk, di rey nit ñi. Loolu ñu ngi koy gis fii. Yàggul am na fi ay xale neenu guddi la ñuy course, dañuy fay seeni làmp, daw nañu fii ci yoonu Tuubaa yi ba dal ci benn oto. Am nañu wax ne moto ba dafa tàkk, est-ce que mënut a taal oto ba ak yeneen. Lii may wax matagul 3 weer ci Louga gii, ak ñeneen ñoo xam ne dañuy def yeneen yu mel noonu ci Ndakaaru. Xaw ma bulow lañ koy wax, xaw ma yor oto di ko dawal guddi, xaaja guddi ci biir mbeddi Ndakaaru yi. Mi matagul 2 weer moom it gis ngeen ci koo xam ne kii dafa xëy di liggéey, ñu rey ko ci caaxaan, ñu rey ko ci caaxaan. Dafa amuli mbokk. Man ak koo mën a doon, boo reyee sama mbokk ci caaxaan, ca tribunal ba laa leen di wax lu leer naa ñu su yóbboo ngeen tëj ko 30 at, buy génn ànd ak màgget, fekk ma ma màgget man ma dee. Ndax bu ngeen ko bàyyee mu génn, duma ko bàyyi moom mu dund te man sama doom dee wala sama mbokk dee ci caaxaan. Loolu ngeen leen di wax. Réew mi lii koy doxal, parce que caaxaan yi dafa bari te nit ñi fi mu ne dem nañu ba gëm impunité. Foofu la ñuy yem ci tomb boobu. Ma dégg itam benn mbokk muy wax ci lekke càmmooñ. Liñ ciy jëkk a laaj mooy xaraam na wala dagan na? Su fekkee ne xaraamul, dagan na, point final. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ci wax daal weesuwul bu leen lekke seen ndeyjoor, bu leen lekke seen càmmoñ, bu leen naane seen càmmoñ, ndax Iblis da koy def. Ñun nag duñu Iblis, duñu sax mbokkum Iblis, duñu jege jege ñaaleem. Doomu aadama mën na lekk càmmoñ ci condition boo xam ni bii xëy na amu ca pexe, amu ca pexe, mën na doon ab ngànt wala mën na nekk ci situation bu tax mu lekk loxoom càmmoñam. Loxoom bii sax mën naa taq ca la muy lekk mu mar ko, mar ak lekk yam nag c'est la même chose, loxo bi da ko jox mu dugal ko rek. Kon su dee loolu la, nit ñi muccatuñ ci lekk seen càmmoñ. Bu dee nag jekk na wala ñaaw na, foofu la ñuy wax wax ji jekkul ci ñun ñi nga xam ne ñun loolu lañ ñu yare ci suñu cosaan: nuyoo càmmooñ, lekk càmmooñ, joxe càmmooñ, nangoo càmmooñ, yooyu lañ ñu sant ñun.
Ba mu dem ba nekk lu njekk, lu rafet, parce que càmmooñ dafa càmmooñe lool nag. Ndax loxo càmmooñ boobu dafa am luñ ko askanele loo xam ne lii moo tax dafa àndul ak tedd nga, àndul ak tedd nga. Donte nag wàññiwul dara nag ci nga nangoo ko bii wala nangoo yiwul daal ci suñu baax ñun, suñu orf. Am na soo demee ca tubaab ya du dara ci ñoom, am na yeneen réew yoo xam ne du dara ci ñoom, waaye ñun dafa bokk ci suñu mbaax. Kon moytu ko, ndax li ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, loolu war na ci jullit, war na ci jullit su fekkee ne amuloo ci vraiment ngànt. Ndax nag def luñ la ne yonent bee ko santaane, rawatina ñu ne la Iblis a koy def, kon def li yonent bi bëgg moo gën def li Iblis bëgg. Ñun ñii bi ñuy xale dañu daan wax booy lekk nga lekke sa loxo ndeyjoor, sa loxo càmmoñ bii dañ la ko daan wax nga dékk ko ci sa gémmiñ, lu wadd ci ñam wi wadd ci sa loxo càmmoñ, wadd ci sa loxo càmmoñ, doo ko delloowaat ci ndab li, doo ko delloowaat ci sa loxo ndeyjoor, ci loxo càmmoñ bi nga koy lekke. Ñun noonu lañu yare. Ñi am samay at yépp xam nañu lii may wax. Kon loolu lan lay wàññi? Mënta àgg ba ci nag ñu naan da lay wàññi lii, da lay wàññi, déedéet. Loolu moom xëy na côté biir lay doon. Te bu fekkee ne nag loolu rek la, ab jullit am na ñaan yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal wax wax jàngal na la ko. Boo xëyee suba ñaan ko, boo xëyee suba ñaan ko. Ñaan yooyu xanaa moos mooy ëpp doole ngay lekk rek nit ñëw daal lay jàpp liggéey jàpp la wala. Xanaa nag suñu borom tabaraka wa taala bindatul jaamam yi, xanaa moomu leen, xanaa amul ci ñoom sañ-sañ, xanaa dafa am lu ko ump ci seeni mbir. Déedéet, loolu du ñu lu ñu wër a fas. Weddiwuma xërëm, weddiwuma njibar, waaye gëwuma ne nag noonu lay yombe ci ab am rek nekk jub xocc jubal ba pare mësta def lu bon loo xam ne da koy jëf jëme nit mu doon lu wëlbati ci kawam, ba pare nit yow rek jaar ci sa kaw di def lu ko neex ak di la fowe mel na yow alalam nga. Loolu lu jara dindi ci xel yi la. Ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu nga xam dañ ko jàng ci sunna, ñaan yi nga xam dañ ko jële ci alquran, yooyu yépp ab jullit bu ko jëfandikoo war na mën a dalal xelam tamit ci yu baree bare. Loolu nga xam ne nag moom la ñuy wax ne boo ko defee mu wàññi la lii wala mu wàññi la lee, loolu moom waxi diw rek la. Mbokk mi nga xam ne moom moo wax wax ji sax dafa ne diw la wax, diw moomu nag soriwul, yal na ko Yàlla yërëm te yéexanu. Mi ngi woon fii ci Sénégal, boroom xam-xam la woon. Waxam nag bu la neexee nga jàpp, bu la neexee nga bàyyi. Ki nga xam ne ay waxam moom amul tànn mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak suñu borom tabaraka wa taala. Bu xasee ba jib, jëfe rek a ci des. Waaye nit nag moo wax lii wala nit a ne soo ko lekkee dañ lay liggéey, loolu waxi nit la. Ku mu dal sa xel defal, ku mu dalul sa xel nga bàyyi. Ku ko gëm defal, ku ko gëmul nga bàyyi. Waaye moom day mënta nekk loo xam ni par force noonu lay demee ba nit ñi dañuy par force it di lekke seen ndeyjoor wala ñu ciy takk loolu. Jullit daal dafa war a tënku ci jikko yi nga xam ne mooy jikkoy jullit yu rafet. Waaye nag bu ñu ko yóbbu ci garaawal ko ba soo ko lekkee da ngay def lii, da ngay dee, da ngay wopp, da ngay déedéet. Li ñu waroon a lijjanti ci luy dem ci gémmiñ mën a doon musiba mooy lekk yu xaraam yi, alal yu xaraam yi. Alal yu xaraam yooyu yaakaar naa ne moom moo gën a jara lijjanti. Te bu am di lor luy lor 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 bee nga xam ne moom ngay wax lekk sa càmmoñ, yow rek lay lor, du lor keneen. Alors que lekk lu xaraam dafay lor yow, di loraale keneen koo xam ni kii sa lekk googa moo ko ca lor. Gémmiñ gi nga xam ni mooy lekk ñam wi ak loxo bi nga xam ne moo koy tibb, ñoom ñooñu kay ñoom jëf ji nga xam ne moom la ñuy jëf ay ñaawteef, ñaawteef looloo jaral lijjanti. Ñaawteef di lekk riba, di lekk alal ju ñu sàcc, alalu askan nga ni ko ndandiix toog. Loolu defe naa ni moo gën a araam fuuf, gën a bon fuuf, gën a ñaaw fuuf, gën a amub jeexital bu wér cëng. Yàlla wax ko, alquran wax ko, hadis wax ko. Loola moo gën a garaaw ci jullit. Ndax bàyyi sa làmmiñ mu mel na mbaam mu ñu bërgël rek, Diw ko tooke ba mu saf sàpp, ku la neex xas, ku la neex saaga, ku la neex tuumaal, ku la neex wuññi suturaam, ku la neex nga wax ko lu la neex te dara du la ca fekk. Ba pare boo tëddee nelaw si yow nga tëdd nelaw. Loolu moo jara lijjanti, looloo jara lijjanti. Ndax am na loo xam ni ku ko def nit, wax ko ko, teg ko ci deram, ba ku ko gisati loo rafet rafet njort. Loolu wolof di wax naan seytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel. Nga koy xoole bët boobu, nga xam ni même bu deewoon buñ ko tuddee wax ju ñaaw jooju nga ko waxaloon dellu si ci kawam, dellu si ci kawam. Loolu defe naa ne moom moo jara gën a lijjanti ci làmmiñ ak gémmiñ goo xam ne gii dafay génnee, wokkul ak gémmiñ goo xam ne gii dañ koy dugal. Képp koo xam ne kii mën nga loolu, mën ngaa jàpp ne yow doo nit, doo nit. Ñaari nit yi may wax nag xam ngeen ko. Doo nit parce que dof lañ la gën a war a mën a gën a jegeel. Doo nit, rabu àll nga gën a nuru, rabu àll nga gën a nuru. Ndax loolu ku ko mën a def sa xel dal, yëgaloo ko sa yaram. Nit neexu la rek, wala iñaane nga nit rek, wala am nga ak moom aw dig rek, wala sax xuloo ngeen, nga ne man duma gën a ñaaw làmmiñ, nga sosal ko, wala nga xas ko, wala nga tuumaal ko, wax ko loo xam ne lii weñ wu ca tag dee. Te yow soo paree da ngay dem añ ba suur, naan sa ataaya, tëdd di nelaw. Mooy sa dund yàqu na te yëgoo ko. Kon yooyu la ñuy war a gën a lijjanti ci askan wii, parce que loolu la ñuy jànkoonteel. Loolu moo gën a metti ci askan wii di askanu Sénégal. Loolu ñu war a gën a dimbali nit ñi bu baax a baax. Lekke càmmooñ nag, bu dul aay gi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam aaye, dafa jubul ci ñun, jekkul. Boo koy def sax xam nga ne jekkul, waaye du àgg nag ba ci ñu laxas ci yoo xam ne yii day indi ay jiixi jaaxa ci xolu askan wi. Man bu ko ay nit partagé wuloon ak man, du ma wax ci loolu parce que amaluma importance. Li wér te wóor daal mooy ki nga xam ni kii ci réewum Sénégal mii day lekke càmmooñ, jàppal ne du sénégalais ci dëgg dëgg dëgg, juddub jéeri gu wér. Kooku moom day doon ku joox ci ñun rek, waaye ñun ñii ba ci suñuy maam, ba ci suñu doom yii tey jii ak suñu sët yi, bi ñu juddoo ndeyjoor la ñuy lekkee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.